Certes, mais duñ seeni militant.
Ñoo il voulait le changement.
Sénégalais yi ñoo bëggoon changement, ñoo ko bëggoon kii. Sénégalais yooyu bëggoon changement bi ba léegi ñoo fi nekk. Sénégalais yooyu ñoo bëgg suba ñu teg fi ay députés yoo xamante ni suba duñ fi dóorante, duñ fi xeex, duñ fi saaga, duñ fi weqante, duñ fi karaté, duñ fi taxaw foofu di indi ay goon wala di xasante ay bu kii ñëwee fii dama koy dogot dogote. Non, franchement, des mots yoo xam man bëggatuma ko sax di ko répéter fii.
Vraiment, mu ngi
En tout cas daal, xeetu politique, xeetu député yooyu soxlaatuñ ko fii.
Exactement. Alors Hadj Ablaye, dañuy waajal élection législative. Démb Ousmane Sonko dikk na si di ñu xamal ni Dakar moom seen xel dal na fi. Barthélémy Dias aussi démb ci guddi génn na di ñu xamal ni moom mooy borom Dakar. Élection législative yi, Pastef dafay ñàkk li nga xam nag moo di Ndakaaru, de même aussi li nga xam nag moo di diaspora bi. Tey jii nan nga jàngatee sortie wu ki nga xam nag moo di Barthélémy Dias ak attaque bi nga xam ne amoon na keroog?
Man de, avant may jógee ko France di ñëw fii, dafa am sama ay xarit yu nekk foofu. Heure bu ma xëyaan dama leen di wax ne leen su ma mënoon tëdd nelaw rek yeewu le 17 jot dina baax, parce que dama yàkkamti le 17. Gis nga ay ñoom Barthélémy Dias yi, ay Bougane Gueye Dany, dara dalu leen lu dul xamadi reewaande rek moo leen dal. Gis nga, politique programme la ak ay argument quoi. Mais politique du saaga, du xaste, te Sénégalais yi ils en ont marre ci yooyu noonu quoi. Bëggatuñ loolu. Moom nag politique bi muy def mooy politique bi nga xam ne c'est révolu quoi. Ay ngand ngandlu, doo joxe programme, ñëw naan man ndaanaan laa, ñun dañoo diwoo diwlin, ñun ay boy Ndakaaru lañ, ah. Nekk leen ay nit, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ak saaga ndey. Ci loolu rek la nekk, te ñoom dañoo yab Sénégalais yi quoi. Xam nga lan lañ yebee Sénégalais yi? Ñoom seen coalition bi, boo bindoon tey incohérence ci Google, seen photo coalition bi la leen di génn.
Ban coalition? Sàmm Sa Kàddu.
Waaw, incohérence tey boo ko bindoon, tapé ko ci Google ne incohérence, da lay afficher seen photo de groupe boobu noonu. Xam nga lan moo leen boole ñoom instant bi? Bañ Ousmane Sonko. Xam nga gars yi bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko, bëgguñu woon Ousmane Sonko de. Dañoo bëggoon a ci aura wu Ousmane Sonko bi lañ bëggoon a profité pour nekk dara après jàmb ko. Barthélémy Dias, il ne représente absolument rien dans ce pays, tekkiwul dara. Rëy làmmeñ, xamadi moo ko jàpp, moo Bougane Gueye Dany. Gis nga sàmm sa kàddu boobu noonu. Xam nga Ousmane Sonko lañ ci jublu, nee nañ Ousmane Sonko du sàmmul kàddoom. Te ñoom amuñ dara lu ñuy reprocher Ousmane Sonko de. Ñoom au contraire, Ousmane Sonko moo am sax lu mu leen di reprocher, parce que ci barkeem si lañ nekkee dara. Moom ci la nekkee maire de Dakar, parce que Khalifa Sall, son candidat naturel c'était, wala sa candidate naturelle c'était Soham Wardini ci à la mairie de Dakar. Mais Ousmane Sonko moo teg veto yam ne ñun suñu candidat du jógee ko AFP boo bi nga xam ne ci Benn Bokk Yaakaar la bokk, loolu duñ ko nangu. Barthélémy Dias mooy nekk suñu candidat, te bu ko neexoon moom mu nekk candidat pour mairie de Dakar wala mu def ko Abbas Fall ci jamono yooyu. Mais defu ko, générosité moo ko jàpp. Ndeke boobu waa ji mu ngi naan su ma amee maire de Dakar rek war ko. Xam nga waa ji ambition yam ci maire de Dakar la yemoon. Léegi bi mu amee maire de Dakar bi mu war ko xaar bañ condamné Ousmane Sonko ci dossier arme sexuelle bu ñàkk fayda boobu. Mu toog nag ñu armé ko ne ko demal nga chargé Ousmane Sonko, mu dem lëkkaloo ak Macky Sall di complot Ousmane Sonko pour yàq àddunaam. Ñu jàpp ne dinañ réussir, mais Yàlla li mu waxoon rek, wayamkuruuna wayamkurullah wallahu xayrul makirin. Da ngay def sa ay pexe, mais Yàlla booy def pexe yu bon jëmale ko ci jaamam bu baax, bu yiw, bu sell, bu mel ni Ousmane Sonko, dafay ñëw, dafay dissuader yow sa pexe yu bon yooyu nga am envers jaamam bu sell bu yiw boobu ñuy tuddee Seydina Ousmane Sonko al Mujaddid. Léegi nag Ousmane Sonko def ay stratégie am gannaaw ndimbalu Yàlla ak ndimbalu peuple sénégalais bi, daal di teg stratégie am, Diomaye jàll. Li ñu doon bañ ci Ousmane Sonko mooy mu nekk président, mais ñëw na ci nguur gi. Que ça soit Diomaye nekk président wala keneen nekk président, benn la. Li ñu doon bañ rek mooy Pastef bu ñu accéder au pouvoir. Léegi nag loolu moo leen métti ñoom ñëpp, ba tax tey amatuñ sago, ñu def benn coalition bu ñuy tuddee coalition ñamu mbaam. Seen coalition ñamu mbaam la. Li ma doon wax ci seen incohérence coalition bi, Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany, est-ce que xam nga dañu doon saagante ndey ci affaire yi panneau publicitaire fii Sacré-Cœur ak Mermoz?
Ñoom ñaar.
Waaw, saagante nañ fi ndey ba génnee ay fetal bëgg a dóorante.
Barthélémy kay génnee na fetal.
Waaw.
Barthélémy génnee na ko.
Vidéo yaa ngi fi VAR.
Xoolal Barth toog di yàq lu mel ni xeme Bougane Gueye Dany. Benn ngi noonu, ñaar ñoo ànd, lu leen dajalewaat mooy ñoo bañ Ousmane Sonko. Xam nga Bougane bi mu doon ñëw naan day soutenir Ousmane Sonko ci affaire dossier Adji Sarr beeg yooyu di def semblance. Maanaam ci kaw affaire hypocrisie la doon def quoi, affaire hypocrite. Ñëw na woo Ousmane Sonko dañ ko bëgg a jaay doole, xam nga Macky Sall moo nekk ci gannaaw dossier bi, nekk moom au fond ci suuf mu ngi jàppale ñoom Adji Sarr. Man waxuma ko de. Françoise Hélène Gueye ak Gabriel Kane, bàjjenu Adji Sarr yooyu nga xam ne Antoine Diome ak Macky Sall mu bon mu yées moom ñoo ko jëloon dénk leen ko di leen fay xaalis, mooy seen arme sexuelle bi quoi. Léegi ndeke sa waa ji utal na leen appartement di leen dimbale. Xam kan moo ko wax? Françoise Hélène Gueye moo ko wax nii ci vidéo. Gabriel Kane tamit wax ko ne Bougane dimbale nañu, jàppale nañu. Te ci kaw mu ngi wane ne day soutenir Ousmane Sonko, ci suuf bëgg na Ousmane Sonko suux, mu jàpp ne après moom mooy récupérer électorat wu Pastef bi, moom mooy nekk Ousmane Sonko après. C'est que Bougane dafa xamul boppam quoi. Xam nga nit yow Yàlla may ko dara nga ne lu tax Yàlla may ko lii, man maa waroon nekk loolu. Yow yaay kan? Yow yaay kan ba war a mën a nekk loolu? Innal fadla bi yadillah yuti man yasha wallahu zul fadl azim. Ngëneel ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla mooy xool ku ko neex mu teg ko ci loxo. Gis nga nit ñi bi àdduna bi sosoo ba léegi tolloowuñ daraja. Xam nga Yàlla dafa wax mu ne yonent yi mu yónni sax daf leen a gënale. Tilka rusulu faddal naa baadahum ala baad. Mu ñëwaat mu ne wala xadd faddal naa baada nabiyina ala baad. Mu ne yonent yi daf leen a gënale parce que li tax mu gënal leen mooy am na ay ulul azmi, juróom lañ, mooy yonent Yàlla Nuux, Ibrahim, Moussa, Isa ak Muhammad. Ñeent juróom yooyu ñoo gën a tedd ci yonent yi, ñooy ulul azmi yi. Mu ñëwaat ne ñun simple nit ñi simple ñii sax daf ñoo gënale ñun ci àdduna. Xam nga Ousmane Sonko du yonent, man du ma yonent, Sylla du yonent, doyen du yonent, mais Yàlla dafa gënale suñu daraja yi ci àdduna. Moo tax mu ne unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Unzur, xoolal ñi ma gënalee nit ñi fii nii ci àdduna bi. Mu ne alaxira tamit daraja yi noonu lay sutantee. Waaye léegi ñuy def politique yëpp, est-ce que dañoo mën a tolloo? Mais groupe boo gis Yàlla dafa am ñu mu ciy yëkkati. Footballeur yi ci histoire footballu àdduna bi tudd Messi, nu mu ci mel kenn mosu kaa mel. Cristiano Ronaldo pareil. Est-ce que tey Messi dinañ ko tëkkaleeg Ismaïla Sarr? C'est diamétralement opposé. Yàlla moo jël Messi yëkkati ko, fësal ko ci li mu bokk ak Ousmane Ismaïla Sarr di ko def ak Elimane Ndiaye, Yàlla yëkkati ko. Soo jëlee ci biir équipe nationale bi, Sadio Mané la Yàlla yëkkati woon, jiital ko mu nekk ci kanam. Ousmane Sonko nag Yàlla moo ko tànn mu nekk nit koo xam ne c'est l'homme politique le plus aimé de l'histoire de la scène politique sénégalaise, le plus populaire. Mu ñëw, Yàlla ubbi xolu Sénégalais yi dugal ko fa. Yow nga ne da nga may jaloux ni mu mel, man dinaa ko mel par force. Sénégalais yi dañ kaa war a bàyyi ñëw bëgg ma. Loolu moo sonal Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias ba tax ñu dajalee ci coalition ñamu mbaam bi. Keneen ki borom boobu gudd bi dëkk Parcelle.
Moo si kan?
Mooy Thierno Bocoum. Nga xam ne dafa perte moom ci politique quoi. Moom xam nga candidat wu kii bi la woon quoi, candidat mannequin yi la woon, nekkoon ci réseau yi di photo wu, di dem géej, di jaay ay taar quoi, naan day entraîner ak yooyu quoi. Moom lii moo ko sonal quoi, xol bi. Yàlla dafa wax ne fii qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alim bi ma kaanu yakzibun. Fii qulubihim, ci seen xol yi, maradun feebar, fa zaadahumullahu, Yàlla dollil leen ca maradan feebar, wala hum ñoom azabun mbugal alimun bu tar bi ma kaanu yaksibun, ci li nga xam ne ñu ngi ko doon fàggu ba ñu nekkee àdduna. Mooy Yàlla may Ousmane Sonko nga ne non, Yàlla yow li nga may Ousmane Sonko man du ma ko nangu. Loolu moo dal Thierno Bocoum, dafa mas a contre Ousmane Sonko moom. Te li mu doon reproché Ousmane Sonko, li may wax ci contradiction bi nekk ci seen coalition, moom instant bi ci loolu la nekk. Moom moo doon wax ne waa Pastef dañuy saaga, te masul gis benn membre Pastef bu saaga de. Mu ne waa Pastef dañuy taal dëkk bi, masul gis benn membre Pastef bu taal dëkk bi. Macky Sall moo bëggoon a sànq Ousmane Sonko, waa Sénégal wàcc na ko loolu du fi amee. Def nga ko Khalifa Sall, def ko Karim Wade, ñoo bañ xeex. Révolution lañ nekkoon, du waa Pastef. Ousmane Sonko dafa incarné révolution bi, Sénégalais yi jóg, ay partisans, ay sympathisants ak ñoo xam ne sax ñoom injustice bi lañ doon xeex.
Léegi Thierno Bocoum loolu la yàgg étiqueté Ousmane Sonko, te masul gis benn membre Pastef bu toog ci télévision saaga nit. Masul gis benn waa Pastef bu ñu jàpp ne yaa taal fii, lu dul ñu doon taqal Macky Sall, doon taqal gars yi di leen coller motif, moo ko Antoine Diome mu bon mu yées moom. Léegi Thierno Bocoum boobu tey mu doon reproché waa Pastef saaga, mu ngi ànd ak ñetti saagakat ci coalition yi. Laaj ma kan ak kan la.
Kan ak kan la?
Barthélémy Dias saaga na ndey ñaari yoon, ma dégg ko man ci sama nopp, Sénégalais yëpp dégg. Premier mooy élection locale yi, bi mu doon doxantu côté boulangerie jaune noonu ba police intercepté ko, mu saaga ndey ba ñëpp dégg ko. Deuxième bi mooy bi mu demee Tamba, saaga na fa ndey ba Sénégalais yëpp dégg ko. Waaw, Thierno Bocoum, yow nga ne yow ñoom Sonko ay saagakat lañ, te yow mosoo dégg Sonko mu saaga. El Malick, Birame Souleye, président Diomaye, ñoom maître Ngagne Demba Touré sax mosoo leen dégg ñu saaga. Ay ñoom maître Tall, ah. Yow nga ne ñooñu ay saagakat lañ, ba pare yow ngay ànd ak koo xam ne moom saaga na ñun ñu dégg ko. Barthélémy Dias, il a insulté, ñu dégg ko.
Thierno Bocoum koy wax na loolu.
Kon loolu incohérence la. Léegi beneen incohérence bi mooy Bougane Gueye Dany tamit saaga na ñu dégg ko, saaga na ci audio, saaga ndey, ne ku ma ko waxati ma jaar jaar fu bon. Audio boobu yéen dégg ngeen ko. Waa léegi le plus grand insulteur de l'histoire du Sénégal, comment il s'appelle? Celui qui était aux États-Unis, tuxkatu yamba bi, moom moo toog.
Assane Diouf.
Tuumalu ko dem, tuumalu ma ko, moom moo toog ci télé Walfadjri ne man damay tux yamba, moom moo ko wax. Nee na moom tuxkatu yamba la. Léegi kon Thierno Bocoum moom tuxkatu yamba lay àndal ak saagakatu ndey. Assane Diouf day tux yamba, day saaga ay ndey. Saaga moo tax ñu jëlee ko Sénégal indi ko fii, États-Unis indi ko Sénégal. Da doon saaga ndey Macky Sall, di saaga ñoom Youssou Ndour ak seen famille ak ñëpp, ba ñu rapatrier ko indi ko. Léegi Thierno Bocoum, dans leur coalition ñoom, ils ont le plus grand insulteur de l'histoire du Sénégal. Il s'appelle Assane Diouf, tuxkatu yamba, moom moo ko wax. Léegi Thierno Bocoum nee na waa Pastef dañoo bëri fitna. Fan la mas a gis waa Pastef di campagne yore ay ngànnaay, ay armes blanches? Du ko génnee de. Te ñoom seen cortège bi, seen convoi bi dafa amoon ay armes. Interpellé nañ leen Thiès, jàpp leen, ñu am ay grenades lacrymogènes te amuñ ci droit. Grenade, détenteur bi kan la war a nekk? Mooy les forces de l'ordre, les forces de sécurité et de défense, xam nga, wala les sécurités de défense, les forces de défense et de sécurité la ñuy wax, xaw ma les forces de sécurité et de défense. Waaw, léegi ñooñu ñu dem uti grenade lacrymogène, ut ay jaasi, ay fusil à pompe. Kan la ñuy xeexal? Ñu ne bu ñu gisee waa Pastef dañ leen di attaquer, te jotewuñu waa Pastef dara lu dul soxor ak fiir ak bëgg a taal dëkk bi, bëgg a yee fitna ci lu nekkul dara lu dul ay caaxaan. Xam nga dëkk bi bi mu doon tàkk ci temps yi Macky Sall dafa amoon lu ko sabab. Lu yëngal lu nekk, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Macky Sall moo bëggoon a jaay doole Ousmane Sonko, di ko créer ay dossiers judiciaires yu ñàkk fayda, waa dëkk bi génn, dëkk bi tàkk. Mais ñoom jotewuñu ak Ousmane Sonko dara. Au moins ñoom nguur gi sax dafa baax ci ñoom, parce que Barthélémy Dias ne devait même pas être candidat. Koo xam dañ laa condamné, ñu lay bàyyi ngay nekk candidat. Parce que dañu la bëgg a yóbbu le 17, duma la wan la ne la tekki woo dara. Léegi ñu bàyyi ko mu nekk candidat. Bougane Gueye Dany yëfu xamadi yi mu defoon Bakel, loolu bu doon temps yi Macky Sall nan lay demee? Konoon heure bi mu ngi ci kaso bi. Instruction lañ koy ubbil, amul ay flagrant délit de. Macky jàpp fi nit ci ay post Facebook.
Flagrant délit kay amu ci.
Ak ree Ousmane Diagne da doon ree, ñu jàpp ko. Falla Fleur lan la wax? Maintien. Ñu jàpp leen, ubbil leen instruction. Loolu darul sax, loolu du flagrant délit, du dara. Maanaam loolu waruñ see sax wax nit dara ba naan da nga koy def garde à vue, ba naan da nga koy tëj. Macky ubbil na ci nit ay instruction, mook association de malfaiteurs am bi fi nekkoon, dont des juges dedans ak des procureurs. Léegi Bougane Gueye Dany dem def lu ñuy tuddee refus d'obtempérer. Takk der taxaw ci tali bi di la aar, ngay tëdd di nelaw, mu taxaw ci frontières yi, rawatina ak zone boobu nga xam ne c'est la zone la plus dangereuse du Sénégal, la plus surveillée. Nekk sous haute surveillance, nga yore sa ay caravane, xaw ma sa ay cortège, romb fa ak sa ay auto blindé, na da ngay dem, gendarme bi arrêté la, nga défier ko, ne ko dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel, avec benn ton bu xamadi, indiscipliné, réew. Man su ma nekkoon gendarme boobu damay toj pneu oto mi. Barke Cheikh Ibrahim Niass, sama fetel laay génnee, pneu oto bi laay toj tël.
Parce que loolu la ma loi bi sant. Refus d'obtempérer, dañ la war a dóor bal. Waxuma ñuy viser Bougane dóor ko bal, mais su ma doon booy bi, jeune gendarme boobu, damay génnee sama arme dóor ko ci pneu yi, toj pneu bi yépp laay toj ba pare jàpp ko. Mais mu dem ba fële ñu koy interpeller, muy jaay reewaande di xeex ak gendarme yi. Léegi mu dem ñu àtte ko, libéré ko. Moom moo gën a xam ne temps yi Macky Sall ñemewul woon lool. Bu ko defoon temps yi Macky Sall, billaahi dina tal leneen lu dul nekk naan day campagne. Keneen ki mooy booy bu xamadi bu ñu formé temps yi nii rek tam sant Ndoye, sama doom yi bàyyi la.
Ameth Ndoye.
Dafa réew quoi. Man, il ne m'intéresse pas parce que il ne représente absolument rien dans ce pays. Xam nga réew mi dafa neex quoi, da ngay yeewu rek ñu ne kii animateur la woon, nga toog di défier koo xam ne du sa moromu baay sax quoi, nga koy jaay reewaande quoi, koo xam ne ay millions de personnes ñoo topp ci kawam. Au lieu que nga critiquer yow critique yi objective, mais reewaande quoi. Xam nga, dans une démocratie il faut qu'il y ait une opposition quoi, ak ñoo xam ne duñu ànd ak pouvoir bi, loolu d'accord nañ ko, mais def ko dans la discipline, ci yar ak teggin. Ousmane Sonko bi muy opposé Macky Sall masul saaga Macky Sall. Am na yenn wax yu dëgër yi mu doon wax sax bi ko Macky Sall bëggee songu sonal ko yàq àddunaam, boobu la commencé sax di wax wax yu dëgër yi. Mais Sénégal da ngay gis ay nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara, des vauriens, des énergumènes quoi, ñëw toog rek ne ñoom daal ils représentent quelque chose dans ce pays, di jaay reewaande. Mais booy bi di dawal te amoo permis, billaahi wallahi tallaahi, bu doon temps yi Macky Sall la, mu nekk ku bokk Pastef kuy jàppale Ousmane Sonko.
Mi ngi ci biti de.
Waaw kay, waaye di nga.
Mu nekk koo xam ne day jàppale Ousmane Sonko ba pare dawal amoo permis, bu ñu la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Boo bokkee ci ñoom nag, boo rayee nit sax mën nañ la protéger. Macky Sall moom da ngay bokk ci moom, rayal nit, trafiquer faux billet, defal lu la neex, da lay protéger. Am na benn trafiquant faux billet boo xam ne député am la woon, 6 mois la def ci kaso, mu génnee ko ne dafa feebar. Boo rayee nit mu protéger la. Léegi booy boobu ànd ak ce faux type là nga xam ne nee na journaliste bu nekkoon Jeune Afrique intelligent la, nga xam ne Sa Ndiogou sax moo ko dàq analyser, te nee na journaliste la, te Sa Ndiogou jàngam français sax soriwul.
Non, léegi société civile la bokk.
Cheikh Bara Ndiaye moo ko dàq analyser.
Société civile.
Mu dem dajale ay booyam, dof boobu nekk Sen TV, xaw ma Abou Diallo, xaw ma ce vaurien là tilim, nga xam ne boo gisee day dox ba tànk yi pënd ci mbedd mi, tilim. Boo ko gisee sax da nga koy bëgg a sarax ndax dof. Ñooñu lañ dajale ci plateau Sen TV yi ñuy saaga Ousmane Sonko. Léegi Yérim dajale leen ne ñoom dañuy xeex ak Ousmane Sonko quoi. Yérim tuumaal Pastef kii police foofu. Ah man, lu tax Yérim police jël si wu ko ba léegi, man jaaxal na ma. Mais dans un état de droit nga toog benn booy buy dawal amul permis, loolu nekk délit, défaut de permis c'est un délit. Booy bi ñëw fen la ne la am naa permis te amul permis, ngeen toog Yérim Seck ni police moo dem ci système bi dindi turu kii foofu noonu, Ahmed Ndoye foofu noonu, effacé ko ci système bi. Président Diomaye sax mënul loolu, mënul dem service des mines ne leen dindil leen ma permis Hadji Abdallah ci système bi parce que amul droit bi.
Exactement.
Yaa ngi comprendre?
Oui.
Léegi ñu bàyyi leen ñu nekk ci dëkk bi di lëmbe. Moo tax gis nga bu élection yi passé bañ duma leen ba pare, xam nga duñ gagné sax seen bureau de vote. Barthélémy Dias ne peut pas gagner une élection. Bureau de vote am sax dañ ko fay duma. Thierno Bocoum tekkiwul dara, amul base, amul dara. Bougane pareil. C'est des perturbateurs. Maanaam dañoo am une haine viscérale envers une personne qui s'appelle Ousmane Sonko parce que il est aimé, comme lu sëñ Abdou Bara Mbacké Dolly wax, buy dox sax di bonde, donte bondewul, lu mu laaj ñu jox ko. Am na sax ñu koy owee al mujaddid, am ñu koy woolee, ñu koy wéyal tala al badru alayna. Léegi nag ñoom loolu moo leen métti, affaire u ego la quoi. Maanaam la personne bu ñuy tuddee Ousmane Sonko, pour ñoom c'est une personne à abattre quoi, ku ñu war a effacer la. Te xola doo ci dajeeg nit bam na la Ousmane Sonko lii la ma def lii. Ousmane Sonko defu leen dara ñoom, au contraire Ousmane ñun ñi ñuy def nii, lu ñu radicaliser woon nii, au contraire Ousmane Sonko sax moo waroon def loolu ñoom ci ñoom.
Mu mujjee.
Mais Ousmane Sonko deful loolu. Mais daal la appel bu may lancer daal mooy Sénégalais yi, pour man ils sont pas dupes quoi. Parce que mënuñoo xeex ak Macky Sall ci 3 ans yu mujj yi nii, 2021 ba 2024. Pour lan? Parce que dafa bëggoon a installer une dictature fii nii. Bëgg ñu def esclave, jàpp suñu ay doom di tëj, di leen entassé ci prison yi. Te defuñ dara, di sàcc suñu xaalis, di rey suñu ay doom. Ba ñu dàq ko ne ko bëggatuñ la, Ousmane Sonko lañ bëgg. Jëlee ko fi. Ba pare cette même personne, ce même Macky Sall, Toogaat ba mu yàgg dem lëkkaloo ak waa PDS bi nga xam ne moo toroxaloon Karim Wade, exilé ko, nangu kër Ablaye Wade. Nee nañ ñoom dañoo bëgg a ñëw Assemblée nationale pour am majorité foofu. Ba pare beneen incohérence bu coalition ñamu mbaam bu Barthélémy Dias jiite mooy ne ñoom dañoo def intercoalition ak gars yi de. Takk wàllu.
Intercoalition am na exactement.
Ah, Barthélémy tey ne moo doon wax ne Macky Sall ku bon la, mook Bougane ak Thierno Bocoum. Bougane moo ne bu gisoon Macky Sall di xeex ak nit, moom day du laajte, day ñëw rek jël yat bi rek fëgg ko Macky Sall ba pare soo ko laajte. Ñoom ñoo doon tàgg Ousmane Sonko y a de cela 7 mois ci gannaaw. Barthélémy Dias y a de cela un mois ci un an ci gannaaw moo doon wax ne bojo bojo yi seen baay ñëw na. Naan Sonko du moromu gars yi quoi. Di dem këram di sukk, di raam, di yalwaan, di saraxu pour Sonko daf ko candidat ci mairie de Dakar. Di oo ay nit naan leen dimbali leen ma Sonko ci grand bi quoi, mu xam nga mu def ma candidat. Léegi kooku la jàmbu tey ne daf koy saaga, bëgg a toucher ñun suñu sensibilité. Heure buy wax naan fenkat la, da ngaa fen fen fen, amul programme. Yow dégg nga ko ci campagne bi yëpp mu wax ne li mooy programme parlementaire am. Dégg ngeen ko. Saaga rek la xam pour perturber dëkk bi, jaxase dëkk bi. Bu sañoon tey élection du am, dëkk bi day tàkk. Gisoo bu ñu formé élection yi présidentielle bi ko Macky Sall formé illégalement, gisoo vidéo bi mu doon feccee mook baayam naan élection du am, y aura pas d'élection. Parce que xam nañ ne su élection amee, Ousmane Sonko bu nekkee candidat mooy gagné. Xeex nañ ko, candidat wu Ousmane Sonko tamit mooy gagné, muy Bassirou Diomaye Faye. Boobu président Bassirou Diomaye Faye jàll na sa candidature. Léegi nag bëgguñu woon élection am, moo tax bi Macky fommé élection yi, moom mu doon wax ne dafa contre Macky Sall, te mujj gi mu dem lëkkaloo ak Macky Sall di complot Ousmane Sonko pour yàq àdduna. Moom moo doon fecc moom naan y aura pas d'élection. Léegi nag ci li mu nekkoon noonu ci la nekk ba léegi, ci même logique. Fu mu nekk nii bu sañoon élection législative yi du am, parce que xam na lu ko ciy fekk quoi. Mooy ne dañ koy duma duma yi métti, wan ko ne ko tu ne représentes absolument rien à Dakar, waxtuma la ak Sénégal.
Ah, ñoom nee nañu ñoo teg loxo ci diaspora bi de.
Ah, ñoo teg loxo ci diaspora bi. Waaw, le 17 soreetul, tey lan, tey la jeudi.
Tey la jeudi.
Man de su Yàlla bu ma mënoon defal benn faveur, accéléré ma le 17 mu ñëw léegi nii, dans une heure rek le 17 ñëw, ñu yeewu dem voté ji. Dama ko yàkkamti quoi. Billaahi, parce que ñii système la boo xam ne dafa infiltré woon anti système bi. Xam nga Ousmane Sonko lu tax mu àndoon ak waa système bi, ñoom Khalifa Sall ak ñoom Barthélémy Dias. Gis nga nit mën nga nekk ci loo xam ne nekkul lu baax, nga dem ba mu yàgg nga ne man damaa bëgg a soppeeku, nit ki ànd ak yow pour soppi la. Xam nga ku ñëw ne damaa bëgg a tuub, doo ñëw ne ko non, du ma la tuubal. Mais Ousmane Sonko bi muy ànd ak ñoom dafa jàppoon ne système bi, comme ni ko grand bi waxee sànq, pratique la, mais du nit ñi quoi. Mais c'est une pratique. Léegi ndeke moom waa système bi dañoo bëgg a ànd ak moom pour sànq ko. Continuer. Ndeke ñoom li ñuy ànd ak Ousmane Sonko yëpp réeréwuñ ak Macky Sall, bëgg a saraxe Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tellee na nànd nag, rocceeku ber daara boppam, nekk ci lam nekkoon. Léegi loolu moo leen métti ñoom ñëpp. Ñu jàpp nag ne Sénégalais yi, système bi deewagul de. Am na benn vidéo bu drôle bu ma doon gis ci réseaux sociaux yi, benn pas muy tàgge quoi système bi. Mu ne génn na àdduna le 24 mars 2024, waaye le 17 novembre 2024 ci lañ ko war a rob. Gis nga xar boo koy rendi, des fois nga rendi ko jàpp ne dee na, fekk mu ngi wequ.
Oui.
Après nan ngay def? Da ngay ñëw jël paaka bi tegaat ci sidit bi nekk fii, daf ñu dagg ko rek mu jeex. Léegi système bi ba léegi mu ngi wequ nii, deewagul de. Système bi am na ñu fës ñi ñu nekk ci kanam nga leen di gis nii, nga xam ne ñoom politique bu ñu gëm mooy comme politique bu Macky Sall doon def, séddoo xaalis, sàcc, comme Barthélémy Dias bu ñuy def nii, caisse d'avance bu ñu jàppee woon Khalifa Sall mu ngi ciy noos ba man. Waa léegi doyen, yow Barthélémy Dias lan lay liggéey ba war a mën a financer campagne? Seen xaalis bi fu mu jógee, xaalis bu ñu financer campagne bi?
Ah, mais je te repose la question. En tout cas démb daal am na Non, en tout cas démb am na interview bu mu def
ak panneau publicitaire yi. Waaw.
ci benn chaîne de télévision.
Waaw.
Le journaliste lui a posé la question à savoir waa yéen lu tax du ngeen meeting xaw ma xanaa prévoir ngeen def meeting fii à Dakar dëkk. Mu ne non, vraiment ñun meeting kiiwuñu ko parce que amuñu xaalis, amuñu moyen. Mu ne ko ah bon? Il lui a même demandé pourquoi demu leen si yenn kii. Mu ne mënuñu dem parce que amuñu xaalis, ñu ngi fii léegi, moo tax Dakar la ñuy yem.
Tey Dakar la ñuy yem, suba Dakar la ñuy yem, gannaaw suba Dakar la ñuy yem.
Ba pare ñu ne dañuy gagné.
On est obligé de faire des non, c'est-à-dire.
Après porte à porte yi mujjee def.
Waaw, non, c'est que waxin la, il faut comprendre. Li mu def démb rek moo gën a ñaaw sax. Xam nga, dafa defe ne dañ defe ne sénégalais yi ba léegi booy versé wu dans la manipulation, mun nga leen manipuler ba léegi.
Loolu lañ jàpp ba léegi, waaw.
Alors que xamuñu ne nit ñi dépassé nañ leen. Démb déjà ki interview boobu mu doon def, ñu ko doon defal ci télé boobu, au moment bu muy def loolu, moment boobu la Ousmane Sonko di def discours am fële.
Guédiawaye.
Guédiawaye.
Mu booster vues yi.
Ci meeting bi, voilà, très bien. On a mis xaw ma 200 et xool ko xaw ma combien de vues.
Si la ñaata la woon?
254 000.
Waaw.
Waaw, 254 000 en temps réel.
Waaw, deux cent cinquante quatre mille léegi Léegi en temps réel.
Temps réel.
Ah, loolu de
Léegi bi mu jeexee mu retrouvé ak ñaata?
Émission bi jeex, même pas 15 minutes, bi ma duggee 11 000 laa fekk.
Waaw, xam nga.
Mu dugg 11
Xam nga, olof nee na boo tëddee nii nga jaaxaat nii di saw sa bopp ngay saw quoi, doo saw keneen.
Voilà.
Maanaam nax sa bopp, ñoom xola ci nax seen bopp lañ nekk, parce que ils veulent se mesurer à Ousmane Sonko quoi. Ñoom dañ ne Ousmane Sonko daal moom ni mu mel nii, ñun faalewuñ ko, affaire bi du dëgg, day nax booy, ñun tamit noonu lañ mel. De xam nga ñoom seen bopp la ñuy nax quoi.
Gis nga, ñun dañoo nekkatul ci loolu. Wax yooyu xa déjà xoolal li yow li nga def nii. Démb la. Même pas 24 heures, gars yi démentir la.
Deux 6 000.
Ci li nga doon def.
Waaw.
Ci li nga doon def pour wan la rek ne la bon, nit ñi dañ la dépassé ni les gens là dañuy dépassé façon yii. Façon doxalin yi, nit ñi dañ ko dépassé. Xam nga fan lañ toll nii? Li fi des daal mooy le 17, tu verras une mobilisation ci école yi mu jaaxal la. Les gens viendront pour voter massivement, rien que pour faire disparaître méthode yi fi daan am, pour faire disparaître système bi nga xam moo fi nekkoon, mettre en place beneen système bu tax suba réew mi mën a dox. Loolu moo fi nekk, loolu rek fi des.
Alors.
Amuñu leneen.
Alors doyen, démb le ministre de la Santé et de l'Action sociale dafa def benn conférence presse ginnaaw ba nu defee li nga xam nag mooy audit foofu ca ci biir ministère ba, def ay révélation yu bëri. Bi si njëkk mu ni xamal ni.